Tàng nga bëgg.
Papa cool cool, j'ai besoin du lait de.
Eh, tey papa xew fi de, cool ngay wax. Meew mi na gaaw tamit.
Kaay kaay.
Eh, waxoon na la bu ko defal bu tàng.
Moo defal meew bu tàng torop.
Man Ëpp ma dafa tàng.
Man dama bëgg mu tàng au fait. Mais jëlal commande yi, sinon danga koy fàtte.
Waaw, c'est vrai, da nga waroon jël.
Da ngay jël commande yi, bu ko defee ngay xam ku nekk lu mu bëgg.
Cool, waroon nga jël dëgër feuille.
Ay waay, jël leen ma cool waay.
Moonte at bi yëpp ñoo ko moom te
Jël leen ma cool waay.
Yéen a moom lan?
Moom moo leen at bi.
Ah, at bi kay ñooy borom moom at mi.
At bi yëpp dañ leen toppal wax ngeen toppatoo ñu, waaye tey metti na gaaw, maa ngi defal ndékki bi.
Waaw, d'accord, na gaaw.
Na tàng au fait.
Non, muñal rek, muñal rek.
Non, non, na muñ rek, na muñ, léegi mu jeex, léegi mu jeex. Lu métti yàggul, dafay xaw a traîner tuuti rek, mais yàggul. Donc foofu la ñuy tourner nag dem ci caat suñu dame société tey. Dame société tey, loo ñu indi?
Tey Dame Société nag dafa bëggoon rappeler toujours pour wane ne ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal, comme ni ko Mati waxee tout à l'heure, sunu jigéen ñi ak sunu yaay yi, sunu maam yi nga xamante ni bi dañoo judd fekk leen fi, dañoo yàgg a doon ay bañkat, dañoo yàgg a doon ñi nga xamante ni dañuy résister, te tamit jom ak fulla ak ngor dafa yàgg ci ñoom. Ba tax na rek bari na ci ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk tey plateau bi ak ñeneen ñu nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan à travers Afrique Multimédia, xamuñu réellement lan mooy histoire de Talaatay Nder. Donc moo tax ma bëggoon leen rappeler tuuti pour wax leen événement bi ni mu demee woon, juste rek pour gën a wonaat nit ñi jàmbaar gi nga xamante ni femmes yooyu doon nañ ko dégager ci seen biir ak solidaire bi amoon ci ñoom. Alors mbir moomu nag mi nga am ci atum 1819. Ci boobu temps aussi, ki nga xamante ni mooy Amar Mbodj moo nekkoon ci li nga xamante ni mooy souveraineté bi. Alors Amar Mbodj moomu nag ma nga nekkoon fa nga xamante ni mooy Waalo, doon fa souverain bi. Mais Mauritanie ak Waalo moomu, fleuve Sénégal moom moo leen séparé woon. Te xam ngeen ne les Maures mooy Mauritaniens yi, dañoo yàgg a bëgg, voilà, dañoo yàgg a bëgg régner ci li nga xamante ni mooy dëkk boobu di Waalo. Donc taxoon na aussi lépp loo xamante ni mënoon nañ ko rek, ñi ngi ko doon def di pour sécuriser totalement, pour bañoon tubaab yi nga xamante ni mooy français yi jëlee ko ci seen loxo. Alors ba loolu amee aussi tamit, ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ca dëkk ba muy góor ñi, ñoom ñëpp nag taxawu taxawaay bu baax a baax, taxaw seen jabar yi ak seen soxna yi ak seen doom yi. Mais ki nga xamante ni nag mooy Amar Mbodj moomu, Yàlla dafa defoon mu amoon li nga xamante ni mooy benn genre guerre bu amoon entre moom ak Mori. Loolu bi mu ci jotee am nag, mu am ci benn blessure. Blessure boobu nag moo taxoon mu daal di jël, daal di gàddaay, ànd ak une bonne partie de l'armée bi nga xamante ni mooy cavalerie bu nekkoon Waalo, daal di ànd ak ñoom, ñu daal di dem Saint-Louis pour mu mën a faju foofu noonu. Donc à son absence aussi, góor ñi ñoom tamit, saa bu ñu xëyee, voilà, góor ñi, te am na élément sax, mais bu ma eggalee histoire bi rek, après Adama dinañu indil ay éléments. Donc bi mu demee faju ji ànd ak une bonne partie de l'armée de Waalo, daf góor ñi ñoom it bi ñu xëyee, ñenn ñi dem nañ tool, ñi dem nañ bay, ñi dem nañ ci pêche ba. Donc Waalo ne wéetoon lool nag ci jour mardi boobu, parce que talaatay ndeer lañ wax. Femmes yi ñoo fa desoon di vaquer seeni préoccupation comme d'habitude. Voilà, xale yi di foo ci li nga xamante ni mooy si taatu garab yi, vieillards yi di dallu ci li nga xamante ni mooy aussi ci biir néeg yi. Alors ci benn minute rek la ñu toog, li nga xamante ni mooy benn voix bu étouffant daal di yuuxu. Donc ci lañ xam ne y a quelque chose. Donc ci la moor yi ñëwoon ak des toucouleurs. Bi ñu ñëwee daal di attaquer leen, ñoom tamit ñu rencontré ci seen biir, daal ni comme te ñun suñuy borom kër nekkuñu fi, te tamit bu ñuy dee sax ngor la ñuy deewaale, nañu dugg. Te loolu c'est très difficile. Yàlla xam na ne li nga xamante ni mooy déggoo boobu ak solidarité bi amoon ci ñoom, ñun loolu rek buñ ko xoolee waratuñoo xiiroo, waratuñoo ŋaayoo. Ñu daal di duggandoo ñoom ñëpp ci biir nekk, daal di taal seen bopp pour garder seen honneur ak tamit bañ ñu def leen ay esclave, parce que bis bu ñu ñëwoon ba fekkoon leen fa, dañ leen di jël jaayaat leen tubaab yi. Et loolu lañ doon bañ ñoom, même bu fekkee ne préféré nañ ñàkk seen jëkkër, mais nañ ko ñàkk ak honneur, nañ ko ñàkk ak dignité. Voilà, mu nekkoon histoire bu touchant boo xamante ni kenn ku nekk ci ñun bëggoon na ko xam. Donc ça fait l'occasion tey ñu xam ne ñun suñuy maam yi fi nekkoon dañoo yàgg doon ay jàmbaar, dañoo yàgg doon ay bañkat, te tamit lu rafet rek moo leen taxoon a jóg, solidaire, àndoon nañ ci seen biir te dara mënul leen woon tàggale. Donc foofu rek laay jaare waxaale Adama bu fekkee élément bi pare na.
Avant élément bi, man dama seen meew fii, cool na ma indil meew, man xiif naa ki mar naa de franchement.
Ah, DJ Cool. DJ Cool.
Oui, mes filles chéries.
Tey fii xew fi de.
Tey ñoo moome vent. Chéri ñàkk chéri si bokkam. Neen les femmes.
Waaw.
Tey les femmes la, oui les femmes. Voilà.
Lii moom ni ngay dugg see moom neex na moom.
Mais couleur meew bi daa rafet sax moom.
Waaw, yaa defar lii.
Lii meewu góor la de.
Kon mën nga yii, kon mën nga yii.
Meewu góor la, du mooy meewu jigéen.
Man de xaw ma ne woon mën nga yii.
Ah, mën naa yu ko raw kay.
Yu far yi.
Dégg nga lii, xam nga moom sax dafa galant naturellement.
Ah, boo jekkoo daal del baale.
Ah yow de Moom bu ñu jekkoo dañuy baal.
Pourtant baal nañ la yow. Non, baal nañ ko sax.
Biñ ko def daa seet.
Li nga def da rafetu ci, xam nga ne semaine bi yëpp nga sonal ñu.
J'ai besoin de cinq tasses.
Non, Keina, il faut rien faire. Faut Ne fais rien, ne touche pas.
Et Keina, pourquoi tu l'aides?
Non, bàyyi ko, bàyyi ko mu liggéey.
Ne touche pas.
Déedéet, sa loxo bi na ci dëj.
Keyna.
Ok, dañ na
Keyna, yaa ngi lebale loo xamante ne.
Et may ko mouchoir yow.
Bu ma la ko fayee sax.
Déedéet, du may mouchoir, mooy jëlil boppam mouchoir, bu ko kenn may mouchoir.
Waa léegi tas bi ngay changé teg ko jël bële.
Yow monsieur Lam, yow man ñeewu ma la.
Ndax xam naa ne tey le 8 mars esclave lay doon tamit.
Ah, tey ceebu ginaar daal la monsieur Lam di defal madame Lam, xanaa xam ngeen.
Loolu
Dimbali leen ma, may ma mouchoir.
Dama utal sa bopp mouchoir, mouchoir bee ngi noonu, xool ko ci ginnaaw, boo gëstoo di nga ko gis.
Aywa, jàppale leen ko.
Li mooy wane ni tàmm maa defal ndékki
Ay yéen jàppale leen ko.
Yow yaa ngi tuur suñu meew mi di.
Yaa ngi tuur sunu meew mi.
Dama koo xamul.
Ay Ay
Dimbali leen ma meew.
Mouchoir bee ngi
Mouchoir ngi nii, jëlee ko sa bopp mi ngi nii.
Mais
meew mondial de la femme dina ko def par 20 ans.
Mais meew mi dafa far sax.
Yow femme yi nga wax leen.
Yow mën nga defar meew ah.
Meew kay niru na lu neex.
Waaw oui, ma boo paree ci meew man tam xiif naa de, xam nga duñ naan rek.
Waaw, meew sans lekk tamit ah.
Waaw. Fête des femmes dafa war a am chaque jour ndax meew yi mel ni chaque jour lañ ko war di naan.
Waaw, lii tamit Waa li ngay këpp tamit ëpp na.
Ay waay, ñu ne duñ naan dara.
Barki Rasulaay, neexu ba neexu, mais jigéen ñi ay jàmbaar. Non, lii dafa métti.
Ah, d'accord.
Ni mu méttee.
D'accord.
Moo tax Fatou Guewel Diouf woy ñu daaw.
Métti na trop.
Parce que ni mu méttee ni nga koy ah, merci, c'est gentil.
Je t'en prie, hein. Je t'en prie.
Tubaab la nag.
C'est vraiment gentil.
Tubaab la ndeysaan.
Ba tàng moom day bañ bu tàng de.
Ah waaw kay, tuur na ma ko nag léegi. Waaye léegi xool, fomp fomp sama.
Maa xalaat lii mooy wane ñun xamuñ ñun xam billaahi moo tax ñun nañu gën a liggéey.
Sol ko ba mu fees.
Te gën a góorgóorlu.
Waaye may ma mouchoir. May ma mouchoir.
Mujjee naa metti.
Aywa aywa, man xam nga sama yaram dafa gaaw a daw, man sax yërëm naa ko.
Waa léegi comme da laa yërëm bu ko servir. Cool da laa yërëm bu ko servir de, yow da nga yërmande
Mais Thiat, yow tam bul yàq fi yërëmaate amul.
Yërmande.
Waaw, comme que da koo yërëm war ko woon servir yow.
Merci, merci.
Démb rek a ca mujj. Démb ñu waxul daf koo fàtte.
Lu am lu ne Yàlla fekkee na.
Mais DJ Cool.
Ah,
suukar bi dafa ëpp.
Ah.
Suukar bi dafa ëpp.
Billaahi da ngeen may comprendre, damaa xamul meew. Meew Billaahi danga tey njëriñu meew du naan rek.
Da ngaa waroon def tuuti suukar.
Non, Keina pourtant def na effort parce que man waxoon naa ko bu mu tàng bu baax, mu tàng bu baax.
Kon ni la mel.
Sama yaakaar ni njëriñu meew naan rek la de.
Waa léegi débrasser ñu mën nga fi bàyyi meew bi. Voilà.
Ay waay waay, jëlal.
Waaw, merci cool.
Merci.
Sa café meew bi neex na de.
Merci.
Merci beaucoup. Waa léegi ñu dem na côté régie seetaani suñu élément te dellu si waat sur le plateau. Café
Linguère, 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 Linguère.
Linguère Konda, mbaa jàmm ngay dox si naaj bi tàng wi?
Linguère.
Linguère Konda, ma ngay dox si njolloor gi, mbaa jàmm la?
Linguère du jàmm Linguère.
Linguère Konda, loo xewle si naaj bu tàng wi gaayoo ma?
Linguère noonu yéen a dàqoon ba xoosul foyor. Linguère ñi ngeen dellu si Linguère.
Linguère Konda, li ngay wax ndax wóor na la?
Linguère lu dëgg la.
Linguère Konda, ma dugal ma si biir dëkk bi nga wool ma jigéenu Ndeer ñu ñëw fekk si ma fii gaaw si pencum Ndeer.
Mbaa jàmm la?
Jàmm la du jàmm. Linguère Konda dafa génnoon si ginnaaw dëkk bi di format nee dafa dégg ay bal yuy dal ak pënd bu bare ñu riir wut si dëkk bi, mu daw ñëw fekk ma fii ma tëddoon di noppali ko, mu wax ma ka moo tax ma woolu leen.
Linguère léegi naka ci pexe Linguère?
Li si pexe mooy sama pexe benn pexe doo nga lay doon te duma si daw, duma si dellu gannaaw. Dinaa dugal jigéenu Ndeer yëpp si juróom-ñaari néeg, taal leen ba ñu nekk doom, génnee seytaane mi nga xamante ni jigéen ju ndaw la.
Déedéet, man Linguère Mbarka Dia fi jigéen ñëpp dee rek laay dee.
Seytaane da ngay génn ndax jiw laa bëgg ëllëg.
Déedéet, man Linguère Mbarka Dia du ma génn, fu jigéen ñëpp dee rek laay dee. Seytaane waxul Linguère, waaw la tudd. Génnal def li la Linguère wax, gaawal balaa noonu yee ñëw si sunu kaw.
Jigéen ñi dugaleen si biir néeg bi. Man Linguère Mbarka Dia, jàmbaaru jigéen ñi fii si digg Waalo Mbooj, rawatina ak fii si digg Ndeer Pey. Man Linguère Mbarka Dia maa dàq noonu yi bay xosum fayoor, ñu xam ni ñi leen doon dàq duñu ay góor, ay jigéen nañu. Man Linguère Mbarka Dia Du ma seetaan noonu yi di dellu si di dugg fii si biir Ndeer, dinu jàpp dinu def jàmm. Du ma ko mas a nangu, ndax su ma ko nangoo damay wàcceeg sama sëdi xasum ëllëg. Man Linguère Mbarka Dia damay bañ di bañ ba sàngoog suuf. Man Linguère Mbarka Dia maay jigéen ju mën góor.
Talaatay Ndeer yaay cosaan la. Doom yaay booy takku leen taxaw. Liggéey suñu réew mu jëm kanam.
Ndeysaan, talaatay Ndeer yaay cosaan la.
Ndeysaan.
Doom yaay booy takku leen taxaw.
Ndeysaan.
Liggéey suñu réew mu jëm kanam.
Ndeysaan, talaatay Ndeer yaay cosaan la.
Ndeysaan.
Doom yaay booy takku leen taxaw.
Ndeysaan.
Liggéey suñu réew mu jëm kanam.
Ndeysaan, talaatay Ndeer yaay cosaan la.
Ndeysaan.
Doom yaay boy takku leen taxaw.
Ndeysaan.
Liggéey suñu réew mu jëm kanam.
Ndeysaan, jàmbeek pexeem Yàllay dogal.
Ndeysaan.
Sabab lu leen ñaan ci Yàlla.
Ah, gis ngeen nag, pour vous dire que ne histoire bu daw yaram la. Il est 9h16 actuellement sur plateau Matinée Bonheur. Tey nag moom du yomb, journée de la femme la. Ah, donc lépp rek jigéen la. Ah caat nag, sa histoire bi daw na yaram trop, mais avant ñuy wax ci élément bi, damay wax, gis ngeen ne dañoo foog ne li jigéen di def dafa yomb, mais jigéen même bu fekkee benn kaasu ndox sax lay jël servir la, xol bu neex bi mu la koy joxee rek. Xolal cool déjà wax na fi ba suñu plateau bi waaj a wàcc. En plus de ça, jël na meew mi yëpp këpp
Këpp na ko fi yëpp.
Sotti ma ko man rek sotti ma ko.
ko. Man Mati naroon naa yàq sañseem, xam nga tamit li métti
Ba pare defal ma suukar bu bari bu ëpp sax.
yow suukar bu
Moo tax nee na te li ma ci métti chaque jour, xam nga bu muy may Mati ani café gi ak caractère
Man ba pare mu tàng jër. Sure.
Ak
nag, te xamul li may def ba café gi ñëw.
ñëw.
Léegi bii pa bu lay waxati Mati café bi, danaan Mati
Moo tax coûté na ko cher.
Dina ko xam.
café bi nank la koy wax
Waaw, na
Exactement, comme que
tur bi bu la teree métti
na dalay neexal, dalay neexal.
dund na ko. Yow tu as bien fait sax, comme que dund na ko instant bii nii moom.
dalay neexal. Dina xam, dina xam.
Moom sax anamu parce que dañ ko war a sonal ah. Parce que café dafa am lu mu war a àndal.
War na am lu mu àndal.
Man de mënuma naan.
Di jékkul
Di jëkkul foo féetee?
Papa, loo ñu surprise?
dañoo xiif.
Yow bàyyi leen waxu papa, mun ngeen bàyyi waxu papa, ku waxaat papa génn plateau bi.
Xam nga tàmm bi la moom moo ñu yaree noonu.
Man tàmm, man tàmm ou pas tàmm, waxaat leen papa da ngeen di génn plateau bi.
Man de li ma ci metti man kuul dina ma mere rek te man kuul sama doom nday la woon.
Xanaa di jékkul dañoo xiif.
D'accord, mais dañoo bokk.
Voilà, d'accord. Léegi kon kaa ñu ñëw ci élément. En attendant moom xam naa utal nañu lu ñu lekk parce que dofu na tey moom du yomb de, bu utul dañ koy dóor, dañ koy tendre par quatre fii ci digg bi.
Non, tey dañuy gàtte sax moom, xam nga xol bi moo rëy, ndeysaan, ndeysaan, billaay.
Voilà, donc ñu wax ci élément bi.
Waaye lii nag ëpp na de, suñu papa ñu koy def nii, man xaw
Yow mun nga ma
Baaxul si
naa rus.
bàyyil moo papa, yow
moom.
Mais non, franchement man moom amu si sentiment ndax chaque jour mu yekk ma lool.
léegi nga génn sax Mati. Non, démb
Démb
Wante man
daf ñoo sonal.
rek moo ci démb moom dafa rakkaaj.
Kon dafa mel ne kon
Waa sóoraale na suba moo ay, dégg nga.
xanaa.
waaw, te di nga ñëw ci plateau bi.
Non, suba ayewul, du 1er au 31 mars ñoo aye. Suba day calmer seen nerf rek bala ñu génnewaat ko plateau bi, ñoo aye de. Caat ci élément bi.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, seetaanee ko léegi, ay jigéen lañ yoo xamante ni dañoo bokk dugg ci biir nekk taal seen bopp juste pour garder seeni honneur, mais aussi bañ a doon tey jii li nga xamante ni mooy ay jaam. Tax na ñu defoon loolu. Lii nag, Koura, day wane ne rek jigéen yaa gën a am jom, jigéen yaa gën a am déggoo. Man li ma gën a neex ci affaire bi mooy entente bi.
Dëgg la.
Xam nga loolu c'est très difficile te amatul, wala bu fekkee am na bu néew na trop.
Complicité.
Dañoo gën a war a jëlaat exemple ci ñii, bu ko defee ñu gën a mën a déggoo, parce que déggoo bu amee rek lépp day neex te lépp day terminer en beauté, te organisation day am.
Torop sax.
Société jigéen da cee baax. Tout à l'heure ni ko Mati doon développé, man chaque jour dama naan jigéen ñi place bi ñu occupé ci réew mi dafa am importance, parce que lu ñu dugalu seen loxo du dem.
Dëgg la.
Jigéen mooy yaay, mooy confidente, mooy lépp, mooy part complice, mooy lépp, voilà, mooy médecin, lépp loo xamante ni tey doom naqar na ko sax mënu koo jooyee feneen fu dul ci yaayam, te yaay jooju mooy jigéen.
Mooy médecin.
Te Yàlla doon ki nga xamante ni moo ko gën a njëkk a suturaal, moo ko njëkk a sargal, moo ko njëkk a yëkkati, parce que liñ naan tey jii magasin Yàlla mooy jigéen.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dafa nekk voilà quelque chose bu très précieux ci moom, ba tax mu jox ko ay affaires yoo ay faculté yoo xamante ni moom rek ko ci mën. Déggoo yenn saa sax góor ñi bu ñuy tooñ dañ naan jigéen du rëbb mukk di sooy,
Dëgg la.
Di sooy.
parce que dañoo am suñuy xeetu
Dëgg la.
Ak seeni feem,
voilà stratégie,
Stratégie nag.
stratégie, say astuce.
ay ngale ñoog yooyu noonu, yaa ma gën a comprendre. Voilà, ba tax na tey dañoo war a gën a sant leen, gërëm leen. Luñ leen sant nag doyut. Jaara commencé ko nag ci sunu yaay. Sunu yaay sonn nañ torop, sunu yaay lu ne dañ koy dégg, et pourtant ñoom ba tey fa ñu nekkoon rek la ñu nekk, di ñu gën a conseil, ba pare doon sunu xarit. Sunu yaay kenn ku nekk bu ma ko gisee ni muy fowee ak yaay, man damay kontaan, parce que dafay am amour ak complicité bi, yaa ngi comprendre, mu nekk loo xamante ni vraiment lu spécial la.
Billaahi.
Yaay dañ ko war a gën a fonk, yaay dañ ko war a gën a Liiwaat nu mu tuddati, jox ko cër bi moom moom. Histoire bii nag ngeen di gis, Mati, bokk na ci histoire bi nga xamante ni bëggoon naa nit ñi ñëpp comprendre ko, nit ñi ñëpp xam ko. Ñun xale yi nga xamante ni bi ñuy judd yi yëpp fekkewuñ ko woon, ñu xam ko.
Xam nga man sax lan moo ma gën a neex dans tout ça, comme xanaa waaw, man maa ngi doom waaju mais dama ko force.
Fexe leen, wuy leen ma yéen waa parti nii jooy da leen yomb. Fexe leen ba bu mu fi génn. Sharon mu ngi woon ci yoon bi. Mati mu ngi doon nag jaay naxasaale naan ko nii.
Non mais lii dafa metti,
Ndeysaan.
Non. C'est vrai.
imaginez est-ce que ñun ñi déjà bu fekkoon ñu war a def benn sacrifice yi et tout, est-ce que dinañ sañ a taal suñu bopp et
Du yomb.
Ce qui est bizarre nag,
tout déjà boo lakkee tuuti rek da ngay yuuxu.
Loolu laa doon bëgg a wax sax.
Merci.
c'est ce qui est étrange, benn mère démb dafa seetaan élément bi ba pare daan ne ndeysaan lii la bu doon man dama naan leen dem leen ma dew ma.
Eh, dëgg la.
Comprendre nga, sérieux, nga xam ne ñi ay jàmbaar dëgg lañ,
Esclave Mati, yow da ngay doon esclave.
Man moom je comprends.
dañoo déterminé wu, dañoo am gëm-gëm te tamit dañoo gëm seen bopp.
Dëgg la, dañoo gëm seen bopp.
Te comme Sharon ni mu ko waxee tout à l'heure rek, xam nga lakk dafa metti, lakk dafa metti trop te ci xol lay jàpp. De leen
Billaahi.
Da ngay
xool rek bu nekkee da ngeen di togg, kon sama lakk bii nii ak mu maa metti saf bi mu safoon. Donc nga war a jël yow dugg ci biir néeg yéen ak ni ngeen bëriwee tàncaloo tàngaay bi ñu taal nga lakk, imaginer ngeen loolu.
Billaay.
Est-ce que xam nga benn affaire aussi, sunu maam yu njëkk ya, Yàlla dafa defoon ci ñoom ñu sell.
Sure.
Dama bëgg ngeen déglu tuuti sunu maam yu njëkk yi, Yàlla dafa defoon ñu doon ñu sell, dañoo amoon daraja, am barke, amoon benn affaire boo xamante ni lu spécial la ci ñoom. Amaana gis nga làq bi muy am dëgg la metti na de, mais Yàlla boo demee dimbal na leen dimbali goo xamante ni yëguñu ko sax ñoom, ndax dévotion bi ak motivation bañ àndaloon.
Ba du metti ñoom.
Donc voilà, ak raison yi tax, ndax sunu borom dafa bëri yërmande, te ki muy dugal àjjana ak ki muy dugal safara moom doo nga ko xam.
Ak raison yi tax.
Dëgg la.
Waaye ñooñu bokkoon na ci ay mag ñoo xam dañoo selloon, sàmmoon seeni cër, lu nekkul woon seen yoon duñ ci dugg.
Une chose qui est rare ces temps-ci.
Voilà, quelque chose qui est très rare ces
Très rare ça.
Xam nga comme tout à l'heure am na ku doon wax matérialiste.
temps-ci. Démb wax naa ko. Tout à fait,
Thiat moo ko wax, Thiat moo
Si kan moo ko doon wax caat bu
man la woon.
ko wax, dañu matérialiste.
nekkee c'est vrai, bu nekkee da nga matérialiste, yow tu préfères ànd ñooñu nga xam ne ñoom dañ lay def esclave,
Voilà, ëllëg dinañ la mënal dara.
Exactement.
mënal dara bala nga am doomu métis suba mu tekki dara si dëkk
Voilà, parce que mi
Dëgg la, dëgg
bi.
ngi noonu, parce que kenn ku nekk gis na fi tey sa ki nga xamante ni moo la embauché, Yàlla def mu tombel la enceinte, doom ji da ngay xam ne di nga ci mën a am héritage.
la.
Mhm.
Imaginez, mais ñoom à cette époque xalaatuñ yooyu lépp, xalaatuñ ci dara dara
Xalaatuñu lool.
L'essentiel daal, honneur mooy lépp.
dara.
Te liñ naan nit ki, nit doomu aadama dafa war am honneur, am dignité. Mais bu ñuy wax honneur am dignité, ci jigéen lañ ko gën a séntuwee.
Jigéen la fekk baax.
Voilà.
Effectivement.
Parce que jigéen mooy yaay, jigéen mooy jur, jigéen mooy yar. Kon su ma gisee jamono ji sama mbokk xale jigéen yi ni ñuy doxalee, c'est décevant, c'est décevant vraiment. C'est comme si on n'a pas de référence, alors qu'on a beaucoup de références, on a énormément de références.
C'est vrai. Beaucoup de références ici au Sénégal.
Donc tant que Thiat dafa am ci lu mu xaw ma fu ma xaw a laal tuuti, parce que bu ñu nee fête des mères, am na ñu nga xamante ni ils ne vivent pas avec leur maman. Donc on profite de cette journée pour dire que même si nos parents ne sont plus là, on profite de cette journée pour leur souhaiter une bonne fête des femmes. Même bu fekkee ne yaa ngi togg ak sa yaay wala togg ak sa yaay, c'est la même chose. Le plus important mooy ñëpp ay yaay lañ, ñu nekk fi ak ñu ñàkk fee nekk. Ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni seen yaay yi nekkuñu fi, ñu xaar Yàlla xaaral leen àjjana te àjjana yu gën a kawe.
Déet.
Di ñaan tamit ñi nga xamante ni ñi ngi toog ak seen yaay, Yàlla may leen ñu am kattan bu nga xamante ni dinañ xam carrément ni ñu mën a valoriser jigéen, parce que c'est pas donné à tout le monde d'appeler tout un chacun maman.
Non, non, non. Même mouchoir, même mouchoir am.
Moi, quand j'entends quelqu'un appeler quelqu'un maman, ça me fait pleurer parce que voilà quoi, exactement. Mais à toutes les femmes du monde,
Kii na non.
Voilà, donc Keyna nag bul yàq journée bi.
bonne fête.
Certes jooy na, mais da ngeen di xam ne tamit jigéen de nature moom moo sensible. Donc yenn sensibilité yi nii, comme on dit, góor du jooy, mais des fois da ngay toll yenn circonstances yoo xamante ne di nga jooy. C'est pas juste que ne tu es féminin wala da nga bëgg torop ji yëfu jigéen moo tax, mais c'est comme lu mu def, voilà, c'est les nerfs yi ñoo lay jooy et tout ça.
Ñoo ko tey, c'est humain, c'est humain.
Donc Keyna, calme tes nerfs tamit, bul jooy yow tam, tey suñu bés la, bul jooy.
Ma chérie, noppi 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 noppi.
Voilà, donc ñu dem jëli benn clip ñëwaat sur le plateau.